Noonu ñu war a doone benn nag, noonu lañ war a doone benn ni tamit ci wàllu inondation, ndax inondation dafa bëri ay pàcc yoo xam ne mun nañ ko expliquer. Bi ci njëkk mooy loo xam ne la yàgg na ci wàllu aménagement. Ñuy rafetlu nag tey ràññee président de la République, le président Macky Sall, bi mu jëlee nguur gi ak régime am, ni mu gaawee gis ne problème mu mbënd mi du problème mu benn bés, problème mu ay at la ak problème mu gis-gis boo xam ne day law ci ay at yu bëri. Ba tax na très vite mu daal di lancer li nga xam ne mooy le plan décennal de lutte contre les inondations, def ci lu toll ci 700 000 milliards. Waaw, foog naa noonu la, 700 milliards. Voilà. Xaalis boobu yëpp nag mu régler inondation ci ay gox yoo xam ne ñi fay dëkk ak ña fa dëkkoon doon dund mbënd mi at mu jot, ñooñu soxlawuñ seede ci li nga xam ne mooy résultat yi ñu jot a am ci wàllu mbënd mi. Nga dem fu demee ni Dalifort, nga dem fu demee ni Médina Gounass, nga dem Pikine, nga dem Guédiawaye, nga dem Touba Centre, nga dem Pikine, nga dem Kaffrine, nga dem fi nga xam ne mooy Maguilen Senghor, Ouest Foire, wala nga dem Foire de Dakar, wala nga dem Grand Yoff, fépp foofu ci gox yooyu ak gox goxaan yi ñu tudd, waxu mbënd jeex na fa. Te li tax mu jeex fa mooy plan décennal bii ñu jël jagleel ko xeex li nga xam ne mooy mbënd mi, mais pas simplement xeex ci waxi kese, xeex ci ay infrastructure d'ouvrage yoo xam ne day mën a draguer, xeex ci drainage des pluies, des eaux fluviales, xeex ci bassin de rétention. Loolu moo joxe résultat yi. Waaye ku la ne plan décennal nangu ne du lu ñuy xeex ci benn bés. Ba tax na dañuy seetlu itam ne mbënd mi bokk na ci leneen li ko waral mooy les changements climatiques. Nga xam ne mbënd mi dalatul Sénégal rek, day dal Sénégal, waaye day dal Inde, day dal Niger, dal na Belgique, dal na Grèce, dal na dëkk yu bëri. Li ñu seetlu foofu tamit mooy lu demee ne naqar yu demee nii su dalee ci askan wi, sunuy mbokk ñun ñëpp fa dëkk. Sénégalais yi kenn mënu leen jël xaaj xaaj leen ñaari pàcc. Sunuy mbokk, sunuy doom, sunuy bàjjen, sunuy baay, sunuy yaay, ñun ñëpp ñoo tënku ci jafe-jafe yooyu. Donc nañ bàyyi li nga xam ne mooy féewale bi te am taxawaayu benn say, xool nañu mën a régler problème yi, bokk trouver ay solution, ñu trouver ko te ña nga xam ne ñoo nekk ci difficulté yooyu. Gouvernement bi nag, président de la République jox na ndigal pour ñu jël le plan Orsec, ñu di ko rafetlu. Loolu nag soo ko déggee mooy dinañ dajale koom-koom ak moyen ak ressources yu takku ngir mun a fekk sunu mbokk yi, sunu concitoyens yu nekk ci difficulté yooyu, ñu mun leen a roof loxo, jàppale leen ngir dindi fa ndox mi, waaye jàppale yi tamit yi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe yi dëkk ci ndox mi bët bu set, ba fexe ba mu gën a woyof. Waaye li ñu mun a jàpp te mu doon loo xam ne mooy luy wëy, mooy inondation moom ci sunu réew dafa doon loo xam ne son ampleur dafa am des défis multisectoriels et complexes. Mooy maanaam ci li muy laal ci wàllu pàcc daf ci bokk wàllu environnement, wàllu changement climatique, wàllu aménagement du territoire, wàllu administration foncière. Loolu yëpp nag président de la République ak nguur gi ñu ngi ciy liggéey. Bokk na ci mesures yu ñu jël, société boobu ñu créé mu doon société bu bees tax tudd société d'aménagement, notamment avant, notamment SAFRU. Voilà, SAFRU donc moo am responsabilité balaa ñoo tabaxati ñu def l'aménagement nécessaire. Lii mooy li nga xam ne mënoon nañ ko jël ci mbënd mi waxtaan ceeg yéen. Ñu seetlu nag fan yi weesu te ndox mi bëri na, ñu di ko sant Yàlla, ndax it ndox moom lañ soxla ngir mbéy mi. Ñuy fàttali ne campagne agricole bi ak campagne agricole yi weesu, ñu fàttali ne depuis nguur gi nekkee ci réew mi, nguuru Macky Sall ñëwee ci réew mi ba léegi, koom-koom bi mu jagleel béykat ak li nga xam ne mooy monde rural guléet la ci Sénégal. Ba tax na ren jii 60 milliards ya ñu consacré woon li nga xam ne moo doon campagne agricole bi, delloowaat nañ ko ci ren jii, ndax jàpp nañ ne ca dëgg-dëgg lii base u développement Sénégal mi ngi jóge effectivement ci li nga xam ne mooy mbéy bi. Ah, loolu nag su amee dañ koy rafetlu, di encourager nguur gi mu continuer di appuyer li nga xam ne mooy mbéy mi ak le monde rural.